Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Azaka bay naa ay laajuma ci jot lool. Ponk la boo xam ni ponk bu jafee matal la, ñu bare bare jàpp na ni waru leen, te àq Yàllaa ngi ci seen biir alal yooyu ak àq mbokki jullit. Laaj bi ma ci benn mbokk laaj itam, laaj bu ma baaxoo lu may jot la. Xam naa nag boroom xam-xam yi ñoom ñoo ñëwagul ci réseaux sociaux yi ni ñu war a ñëwee, de kon sama genre gi kenn du leen laaj ñoom.
Abonné leen.
Ñu bari ci commerçant yi dañoo wax ne azaka ñoom suñ ko dee génnee, prix bi nga xam ne moom la ñu jëndee marchandise mi ñaare moom la ñuy calculer di ko laaj. Te loolu leeral li dikkoon na ci ni déedéet, prix bi ngay jaayee marchandise mi nga xam ne mooy valeur am leen nekk, soo koy génnee da nga koy génne ci valeur am. Yaa ngi jëndee woon 5 di ko jaayee 20, soo demee ba azaka dab la, 20 yi nga koy jaayee nga ko war a calculer ndax mooy valeur alal ji. Ñu baree baree bare itam buñ génnee azaka ba noppi dañ koy séddale waate ci seen teeyu bakkan ñoom, mooy ni mooy dañ koy séddalee ni mu leen neexee, te fekk loolu ku ko séddalee ni la neexee, ah Yàlla na dëppoog na ko na mu neexee diine, ndax su dul loolu génne woo azaka, ba tey azaka ji day des di la war. Téere Tazawudu Sixaar nga xam ne man ci laayam suñ bi waxoon ne ama zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan faraay kullaha xul niyatun tamaam xawlin wa tamaam nisaabiha xadama naqlin saa tamaam. Azaka ñeenti farata la am, mooy yéene, matuk la ni nat ak nat matuk waxtu wan ko war a génne ak bañ koo tuxal. Azakay Cees ngir waa Cees la, azakay Jurbel ngir waa Jurbel, yu Kawlax ngir waa Jurbel, xadama naqlin. Moom nag utaluñ ko ay sunna, waaye am na ay teggin yoo xam ne kon neel mooy sunna ya rek. Summa laha qad zakaru adaba salaasatan tuxasilu sawaaba wa hiya tiibu nafsi fiha summa an takunu min wasati maalin xaysu an salisuha sitru an il uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diini. Teggin ya mooy yi tax mu mën a mat, mooy yow mi joxe azaka ji na la joxe gi neex, na sa bakkan dal, waaye génne azaka sa xol tàng jër, te xoolal lu néew liñ la laaj sa biir alal ji rek, te bu neexoon suñu borom mu boole la ci ñiy laaj bañ laa boole ci ñuy joxe, waaye mu tere la noo xam si génération boo xool ñu néew ci mën a joxe azaka, yow mu tànn la ci biir ñu néew ñooñu nga mën a joxe azaka. Million bu ne ñun la génne ci 25 000 francs, sa xol di ci nux nuxi, doo nit ku baax, am nga ay jikko yoo war a tàggool. Kon bu benn bi ci teggin yi tax mu mat mooy nang koo génne ci xol bu dal, ci ak nangu. Ñaareel bi, suma an takkoonu min wasati maali, bul seet la gën a suufe ci alal ji nga koy génne. Xaalis moom ëppantewul moom. Sooy génne azaka bul seet mbay ma doom ya ca gën a néew xayma nga koy génne, dañuy bëgg nga génne ci digg alal ji. Li gënoon sax mooy nga génne ci cat la, lan tanaalul birra hattaa tunfiquuna mimmaa tuhibbuun. Fi mu ne sunu borom am na ñu bari ñoo ñu bare bari ñoo xam ne dañuy maye luñ soxlawul. Sunu borom nee na nag ñooñu duñu àgg ci am darajay bir baax, waaye bala ngay am baax dëgg-dëgg da ngay maye loo soxla, da ngay joxe loo soxla, waaye loo soxlaatul koy sëñ bi loolu yomb na, maye loo soxlaatul yomb na, maye loo soxlaa joxe, joxe loo soxla. Azaka nag dañuy bëgg nga seet la gën a tànneefu ci alal ji, soo ko mënul nga seet la ci gën a digg doomu. Waaw, su dee dafa am doom yu mag a mag a mag ak doom yu digg doomu ak doom yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ci wàllu soble ak pomme de terre yooyu yëpp, boo mënta seet doom yi dijj yee nga jox ko sunu borom, ndax ginnaaw la gën a néew nga koy jox, seetal doom yi ci digg bi kon nga jox ko ko. Bi ci des nga suturaal ko ci bët yi, saali so sitru anil uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diini, bala koo ngistal a yàq, ndax mboolem jëfi jaamu Yàlla ju mu doon ju ne ngistal dana ko yàq, nee nañ ba mu des salaatu ala nabi. Am nañu wax, am na sax ñu wax itam na infaq fi sabilillah, sunu borom nee na sirra wa alaaniya, kon di ko joxe ci kaw baax na, waaye Dañuy delluwaat ci aaya bi mu ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa xayrun lakum. Mel na li gën mooy boo koy joxe nëbbu ko. A Cheikh Mamadou Muntaxa ayadahu llahu wa ataala baqaahu, bi mu nekkee xalifa Sëñ Tuubaa jubbanti na loolu, taxawal na këruk azaka yi, boole leen ak Tuubaa ci kanam ngir ñu taxawu leen ban mën a taxaw ngir jullit ñi mën a joxe seen ponk boobu. Ñu bari ci nit ñi nag suñ génnee azaka, ni ma ko wax rek, dañ koy génne waaye seen loxo da ci dul jug, dañ koy wëlbatikuwaat joxaat seeni xarit, joxaat seeni mbokk, joxaat seeni employé. Fekk séddale boobu ñuy séddale noonu, attention, azaka suñu borom moo wax ñin ko war a jox. Nit mën na laa jóge lool te du ko mën a lekk, mën na laa jege lool nag mën koo lekk. Su la jegee lool te mën koo lekk nag moom jox ko koo gën, al aqrabu ula. Te suñu borom saa su waxee ci wàllu joxe rek walizil qurba lay wax, waaw. Waaye Sëñ Muntaxa dafa taxawal kërug azaka yi Tuuba, Cees itam am na. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a féete région de Thiès, képp ku ci génne azaka te bañ cee juum, bëgg daal nga xam ne moom dana ko defee ni ko lislaam digle, li gën mooy mu jox ko ñooñu nga xam ne ñooy saytu mbirum azaka ñoom, maanaam mu jox leen ko. Su ko defee loolooy gën a mat, ñooñu buñ ko séddalee rek dana mat, ndax ay commission lay doon ñoo xam ne am na ay xubara, am xaya charia boo xam si ñoom ñooy seet ngirum imam Malik nañ ko ci tëraleeg yëpp ñu joxe ko. Ndax loolu moo gën a néew danger jéem koo jël di séddaleel sa bopp, jox koy 20 000, jox kii kii. Am na ci ñoo xam si dañ koy séddalee seen bopp ba nga xam ne miin nañ leen ci miin ko tolloo, bu azaka ñëwee dañ leen di rang, rang gi leen di rang nag mënatu noo xam sax ku ko yooyu ak ku ko yooyewul. Léeg nga gis sax ku ñëw ba ci ñoom du ko yooyoo, teewul ñu jox ko ko, ndax enquête de morale bi ñu war a def duñ ko def, dañuy yëkkati noonu rek jox ko. Te loolu ponk la boo xam ne yow ginnaaw bi nga ko génnee moomoo ko, loolu bokk ci sa alal, mu ngi mel ne rek loo xam ne danga ko war a jox seeni borom. Juróom-ñett yi ñu ko war a jox yu leer lañu, benn moo ci nekk loo xam ne laaj na ay tafaasil, mooy fi sabilillah. Loolu nag lu gudd la, te itam loolu nit ki mënu koo def noonu ci coobare boppam rek, waaye ñi saytu diine ñoom ñoo war a saytu ba xam loolu ñuy tuddee sabilillah ndax sabilillah wala déet. Da ngay gis nit ku ñëw dañuy tabax fee jàkka rek wala dañuy defar kii rek, indil ko kayit yooyu mu jël joxe, fekk mën naa bañ a demee noonu ak la ca war itam ci taxaw ko ba mu dem fa mu war a dem. Waaye ñaar ñu njëkk ñii daal moom ñoo ci gën a yey, te mooy ñuy tuddee fuqara ak masakin, te ñooñu nag du ñu jeex Sénégal. Ni ñuy calculer alal ji itam, nit mën naa tëlee calculer dëgg-dëgg lim am, te lépp loo xam ne nit ki da koo yor di ci weccoo, maanaam nga xam da ci commerce, donte appartement la bu nu war a luye. Am na doomi Cheikh Mamadou Murtada yoo xam ne def na ci ay kii yu am solo. Li tax mooy képp ku Yàlla wooma la rek ba nga tàmbalee am million jëm kaw, xamal ni am na lu la diine gàll, war ngaa dem gëstu ji ko, mooy di topp vidéo yi, di laaj, surtout bu waxtu génne azaka jotee nga laaj ñu xam, ñu calculer li nga war a génne, wala su dee xam nga ko itam bépp, ndax génne azaka mooy lépp lu nekk ci sa moomeel, ci sa alal, ak li nga xam ne da nga koy commercer. Xam nga tey nit ki mën naa am loo xam si daf koo denc, alalam la daal, ay entreprise am moo généré mu denc loolu, wala mu nekk kër yoo xam si daf koy louer, wala mu nekk marchandise moo xam ni par pièce lay doon, wala mu doon par quantité. Saa su génnee azaka jotee, li nga xam si xaalis la, nga xam ne lu palpable la, mënees na koo làmb daj ko, ak li nga xam si valeur la, dañ koy xayma, lépp la war a boole luy moomeelam mu kii ci azaka, ba mu des loo xam si daf koy jëfandikoo, kër gi mu dëkk, xëy na oto bi muy dawal ak yu ni mel. Waaye lépp loo xam ne commerce nga ca, ma ngay générer ak la loola générer, loola azaka war na ci. Suñu borom nag nee na allazina la yuutuna zakat wa hum bil axirati hum kafirun. Ñii nga xam ni dañ dul génne azaka, yawmal xiyaam ñu ngi yéefar yi ñoo yem. Loolu doy na waar lool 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 lool. Te daanaka assurance bi ci nekk mooy joxekatu azaka alalam day barkeel. Néew na ko daa joxe azaka jamono weddee ko noo xam ne day wëlbatikuwaat di laaj azaka, néew na lool. Kon nan ko gën a fonk bu baax a baax a baax, tey génne àq Yàlla, ndax bokk na ñi gën a metti mbugal ëllëg sawara ñi doon bañ a joxe azaka, te mel na ne yomb na lool.
Yàlla na ko Yàlla yomb.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.